شرك ومن كل نفاق وسعادة دم براني من عيب نفسي بالنبي.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni yéen a ngi toujours seen émission Sunu Impact. Tey nag dañuy jógee Dakar dem benn dëkk bu mag fii ci Sénégal bu ñëpp xam. Du ma leen ko waxaat, dama leen ko defal surprise. Ñu dem seetiwaat encore benn jànkatu xasaayit bu mag a mag a mag, incha Allah. Kon sama gars yi, léegi léegi léegi, caméraman topp ma.
في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء وارزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها عليه والآل بأفضل سلام وزابي ومسكني وديا سلام وزك نفسي وزدني علما يكسب في الدارين عني هما. إن الذين بايعوا رسولا بخدمتي قد بايعوا جليلا. إن الذين بايعوا رسولا بخدمتي قد بايعوا جليلا. إن الذين بايعوا رسولا بخدمتي قد بايعوا جليلا. لهذا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى خدمة وخير رسول. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون. ملكتني أنت المليك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. شقيتني لا جنان بمياه غيبك يا من خاد لي خير يا. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك.
Ah, am na solo, macha Allah. Li moom mooy ban xasida moom?
Waaw, kii day xasida gi mooy xasida jam waxtali sëriñ bi tëgg ko jazaaw min jamin saqin saahidin. Muy xasida goo xam ne ñeenti bayit la, waaye di xasida gu ëmb lu bare bare bare. Mu sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci ñu dimbalee boppam ba ñu jàng ko ba ñu bari xamee ko ci suñu jëmm.
Macha Allah, am na solo, neex na torop. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, surprise la nekkoon nii. Jóge nañu Dakar ñëw fii tey ci Thiès seet si ku ñuy wax Serigne Moustapha Gningue, nekk jànkatu xasida bu mag fii ci Sénégal. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax, soxna si.
Di jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax.
Serigne Moustapha, kontaan nañ. Léegi tey dañoo ñëwoon seet si fii sa ñaari waajur ak kenn koo xamante ni ku la jege la. Ñu def ci yow ay témoignages bu rafet, macha Allah. Léegi xam naa dañ lay jox nga seetaan xool lu ñu wax ci yow.
بحرمة الموفق الفات.
Famille alxuraan bi jëkk a jàng kër Mor Dieng, sëñ Dieng bi nga xam ne mooy suñu cosaan, fa la jànge alxuraan.
Muy xale rek ba mu juddoo ba fi mu toog di xale rek, ba muy xale bu tuuti ba sunu jon Yàlla tey ji, musuma ko àttee ci mbedd mi ab xeex fa ko dugal ci biir kër gi. Musuma koo jëlee ci lenn loo xam ne damay dikk ci sama bopp am lu may naqari ba fii mu toog. Yàlla na ko Yàlla mu gimmi nag ci xaleem, Yàlla xeer ko rek ci njàng xasaay. Ma bokk ak papaam nekk dan daan def suñu jógee fi màggali Tuubaa Mbàkke, papaam da daan jaay, su demee dana ko mbaarale takkale ko ba mu wékki bagaasam ba noppi. Bu fa jógee bu rocc ko dem sax du ko yëg.
Kon jàngum xasida ma ne fa la ne. Def ko ci boppam la, def ko ci xelam, def ko ci léppam. Waaw, xasaayit moom moo ko mas a ñor ba fi mu toog. Musuma koo gis mu fo ci, musuma koo gis mu caaxaan ci, musuma koo gis mu def ci lenn loo xamante ni lu ma ko yedde.
Muy koo xam ne ni itam yëpp mooy xasida Sëñ Tuubaa yi, ci fas yéene di ci liggéey Sëñ Tuubaa fa mu toll, ci barab bu ma dem ak fa mu ma nekk ci àddina rek, xasida yi ci fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Muy lu jafe, ndax jafe gi mooy ni ci loolu ba noppi ànd ak ñëpp, juboo ak ñëpp, mën a def ak ñëpp moo jafe. Waaye li ko mooy jikko moo ko may loolu. Nga xam ni maa ngi waxtaan ak benn jamono benn taalibe ci moom. Mu ne Sëñ Moustapha dafa sell, dafa sell, ko sell la. Bu ne sell du jëm, du ab jëm, du jëm moo sell, xol moo sell, mais du jëm moo sell. Jëm mën naa xool jëm moo set set wicc, mais na war a mel ak bu ne sell rek, xol tam xol moo sell. Sell gi yëmu ko ci xol bi, waaye jëfam yëpp da koo sellal. Ndax lépp lu def day sell. Xasida yi fi nii ñu ngi ko jàngee noonu ko sellalee, xam nga da ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, def ko ngir nit wala ngir man neex baat wala ngir lenn lu rek, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa, te loolu ak seen dëgg la.
Muy ko neex a yar nag. Kër gi mën ngaa dégg kàddu ko ne mu jëm ci kaw ba mu des moom, ndax nit ku ne mën na laa yar, waaye nag Yàlla sunu borom moo yar, te cëri sunu borom a koy joxe. Cër bii ko Yàlla joxe nag, nu kontaan ci lool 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 lool.
Sëñ Saliou mi nga xam sëñ te moo def Sëñ Tuubaa, da koo seet ci ni ko yor boo jàng xasida yi, Sëñ Tuubaa mi ngi teew, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew. Saa ko jàng rek, boo ko benn rek, saa ko jàng la wax, foo ko jàng rek Yonent baa ngi teew ak Sëñ Tuubaa mi ngi teew. Sëñ Saliou moo ko seet loolu, xam ni néewaa na boo demee jàng ay yoon bare bare, sëñ bi génn la koy def ba dana génn barkeelu sa jox ko ngir ma sama doom bi muy jàng, maam tuuma doo yoon daaw ñuy waxtaan ah tàngoor la fa ñëwee mu ne noppi leen di ci di jàng. Kon loolu lépp nag da nga si bee seet loolu ci moom, nante loolu moom lépp moom ñëpp seet ci moom.
Ma ñaanal Yàlla, ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral cëram, wéral baatam, yaatal dënnam, yokk ko xam-xam bu fu mu bëgg a yëg xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla na ko fa sa borom Yàlla yëg, ndax lekkul dara bàyyi, amul dara loo xamante ni bokku ko.
عن كل ذي ناب وزور كلين والدفني يا ذا البقاء والخدم.
Daa koy defal moo ko gërëm, dama koy ñaan Yàlla na ko Yàlla faj. Loolu moom fu mu bëgg a yegg moo ko xam, Yàlla na ko sama borom Yàlla yéeg, mu fekk lépp te tal ak Sëriñ Tuubaa. Diggal na ma, wuy na ci samay waaw, xool na samay bëgg-bëgg, lépp loo xam ne neex na ma, neex na Tafa, lu ma bëgg ma nga ca suba ba ngoon. Yàlla na ko Yàlla faj ca, bàyyi ko soxnaam, bàyyi ko njabootam ak njaboot gi ci kër gi gépp. Yàlla na Yàlla fa ko ci baax Seydina Muhammad.
Kon gis nga témoignage ci say ñaari waajur def ci yow. Léegi lan ngay wax ci ñoom, témoignage bi def ci yow, yan commentaire nga ci am?
Waaw, jërëjëf soxna si. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di jaajëfal Cheikhul Khadim, di sant bu baax ci seen teewaay, waaye di sant suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañu gis léegi ñu yëkkati seeni kàddu, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu rëy, yu am solo, yu fees dell, yoo xam ne wax nañ ko ci seenu mbaax. Nga xam ne may wax ni maanaam mboolem lu ñuy wax ci ñun rek, moom day mel ni ci ñoom lay dellu. Suñu waajur yi njëkk a wax muy suñu yaay Soxna Anta, mooy magu suñu waajur jigéen. Moom dañuy ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko, mu yàgg fi, ndax noonu mu ko waxee noonu rek la demee. Ñun kër gi dañoo gimmi rek di ko wax yaay, muy suñu waajuru jigéen, suñu lépp, waaye féete suñu waajuru jigéen mag ci kër gi ba noppi taxawu ko ci lépp. Ñu koy ñaanal mu gudd fan te wér, di ko ñaanal ab taawam suñu sama ñi nga xam ne mooy suñu magu mu kilifa kër gi, di ñaanal suñu waajuru góor yi jiitu, Yàlla defal leen yërmande ak njëggal, barke Cheikh Khadim.
Di rafetlu it kàddu suñu waajuru jigéen, moom it day mel ni kàddu la goo xam ni kàddu gu ñu marqué la, waaye day mel ni suñu jëmm yi dañuy jàpp ni lépp moom daa weesu doon suñu waajur rek. Damay wax ni dama koo def royukaay ci jom, ci pastéef, ci mbaax, ci dal, ci yitte, ci sell. Nga xam ni wóor na ma ni moom sama royukaay la. Moom bari na loo xam ne duma ko jiggaani mukk ndax jëmmam, ndax dama fekke lu bari ci moom. Sama digganteem ak sama waajuru góor dama cee xam taxawaay boo xam ne ak yitte joo xam ne ak pas-pas boo xam ne wóor na ma ni maanaam man fi dong la war a am, ndax moom liggéey na liggéey bu rëy rëy. Sama borom mu yàggal ko te wéral ko te mottali suñu yéene ci moom, ndax suñu yéene ci moom rëy na. Kii nga xam ne mooy Sëñ Seex Touré, nga xam ni moom day sama sëriñ, waaye di sama mag, di sama xarit, di sama lépp, di koo xam ne mën naa ni moom wóor na ma ni mënuma wax ci moom lu bari. Ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko, Yàlla boole nu muy koo xam ne Sëriñ Saliou Touré mooy waajuram bu góor, mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci àddina. Ñaan sama borom mu yàggal ko te wéral ko ba li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni ko soobee ci kanam waajuram. Waaye noo koy ñaanal njabootu Sëriñ Saliou Touré yëpp, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, ndax Sëriñ Seex sama xarit la, sama sëriñ la, sama lépp la, ku ma taxaw la ci biir ak biti. Loolu maa ngi koy seeral àddina, ndax Yàlla dogal na mën naa ni du ñu toog bis gisewuñ baa ñu déggante. Loolu nag lu ma may ci boppam la, wóor na ma ni aw ma daraja ànd ak moom, waaye Sëriñ Tuubaa rek a tax mu jàpp ma ngir Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Moo koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral cëram ci barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf sëñ Moustapha Gningue. Léegi ñu amoon quelques questions yu may posé, ñu bëgg a xam sëñ Moustapha, yow kañ nga commencé jàng xasida ak jàngum xasida bi naka la dikkee?
Waaw, jërëjëf. Jàngum xasida bi wax naa ko ay yoon yoon yoo xam ne bi ñu koy tàmbalee moom Yàlla dogal na ci sunu ndaw dëgg lañ ko tàmbalee, ndax ñoo ngi sant sunu sëriñ Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mi nga xam ni mooy sunu wasila di sunu lépp, te ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko. Dëgg Yàlla, Yàlla dogal na bi ñu tàmbalee jàngum Alxuraan, defe naa ci lañ tàmbalee ci jàng xasida, ndax sunu ndaw Yàlla daa dogal suñu daara ji ñu jàngee Alxuraan ak daara ji ñu jàngee xasida dañoo dendoo, muy daara Hizbullah yi nga xam ne Sëñ Blaat moo ko sos fii ci Thiès.
Ah, Thiès.
Thiès waaw. Yàlla dogal na fa la ñuy jàngee Alxuraan, waaye buñ daan wàcc ci buñ jógee ci daara ji rek dañuy dugg ci daara xasida yi jàng njàngum kuréel nag ki laa tàmbalee am njàng, nga xam ni mën naa wax ni bu ma bu ma bu ma bu mën naa wax ni njàngum kuréel moo ma formé ci njàng, ndax bokk na ci jàng yi xam ni moom ba fii may waxee yow mën naa ko def saa su ma soobee. Ci laa jógee nag di tàmbali njàngum rajas, waaye su ma mënee wax at yi daal naa wax diggante ay 93 jàpp 94 ci la
Moo xanaa fekk na juddoo boo kon yàgg na, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Léegi ñu bëggoon tamit xam comme ci jàng xasida yi nga jàng xasida, dina am benn bés boo xamante ni moom maanaam jour boobu Yàlla day am lu mu sol ci yow, wala dangay jàng ba pare xam ni xasida bi moom yow doo ko mën a di jàngale, maanaam ban ci xasida yi la?
Waaw, loolu de moom dañ ciy sant sëriñ bi, ndax mën naa wax ni njàngum xasida dafa yaatu. Yàlla dogal na it def nañu ay enregistrement ay yoon yoo xam ne yu wuute la ci xasida yu bari, bu ci ne nag am na yëg-yëg boo koy bu la ciy fekk. Waaye bu dee ci wàllu ni ñu koy waxee comme ci jamono, nga xam ne da ngay jàng dara ba noppi ñu diw de lim jàng dootu ko jàngaat wala lu mel ni nangam, loolu mën naa ne ci ñu koy atte ci atte ñu wuute, ndax am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni kaset sàngam at ma ko defoon ni ko nit ñi xamee, loolu moom du yombate ci say kaset, loolu mën naa ne. Waaye ñun kaset njàng mi nga xam ne moo gën a siiw ci sunu njàng mooy xasida boobu mooy xasida jamaxtani, moo ci gën a siiw. Waaye Yàlla dogal na lu ko jiitu nag jàngoon nañu wala Sëñ Saliou, ndax bi Sëñ Saliou bàyyi ko lañ njëkk a def pré-enregistrement.
Waaw, mën naa ni wolofal Sëriñ Saliou boobu bi ma koy jàng nag, amoon naa ci yéegi boo xam ne moom niiwaat na ci lu ma daal, ndax booba Sëriñ Saliou Mbène mu Sëriñ Saliou Touré moo ko bind. Di ma wër gisuma ci dëkk bi, ba Yàlla dogal mu fekk ma ci sama barabu waajur fu may liggéey, mu jox ma wolofal. Nga xam ne li ciy dal nit ñi soo koy jàng, man mii la ci gën a dal bi ma koy liir. Dama ko liir rek mu yóbbee ma ab jël, ma xam ne lii moom lu tàbbi ci xoli nit ñi. Waaw, di ñaanal Sëriñ Saliou mu yàgg fi, mu sëñ borom doole ay leeram, taas ci barkeem, ñaanal Sëriñ Saliou benn sax man yàggal ko fi te wér.
Ah, am na solo. Léegi dañ lay laaj ndax comme jànkatu xasida yi, gis nañu yow, surtout yow, sa xasida yi dem na ba ñëpp koy déglu, egg na, am na tur bu rëy a rëy, macha Allah, fii Sénégal. Ñu gis tamit ngeen ay tournée dem bitim réew di ñëwaat, naka nga koy dundee, ndax loolu coono la?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom xanaa duñ def loolu rek sant ci Serigne Touba bu baax a baax, ndax moom mi ñu dimbali boppam ba xiir ñu ci liggéeyam bi, tànn ci liggéeyam bi, ñu ko ci liggéeyam. Nga xam ne suñu pas-pas mooy saa suñu xëyee, suñu yitte jëpp jëm ci di jooyal suñu yëngu jëm ci liggéeyal Serigne Touba ci xasida bi, mu ngi ciy dimbalil boppam. Ndax loolu Sëñ Abdou Khadre daan wax naan jàmbaar amut ku ñu dimbalee am. Loolu day mel ni sëriñ bi saa suñu xëyee rek mun ñu koy gàttaloo ci liggéey, ndax mën nañoo wax ne biñ koy def ci ay barab yu ruqee ruqee lañ ko daan defee, yoo xam ni mën nañoo wax ni kenn xamu ko daanaka. Ñu koy dund, di ko wéttalikoo, di ko répété, di ko dundal ba bis mu soob sëriñ bi mu yaatal ko ba àddina ñëpp jot ci. Nga xam ni bari na foo xam ni sa kàddu dina fa dem tey, sa jëmm sax mosu faa dem. Loolu nag dañ koy santewaat Sëriñ Tuubaa, tey ñaan lépp lu ci aw yiw rek Yàlla nañu ko sëriñ bi gën a, suñu borom gën a fulal saa bu ñu xëyee di ko joxaat addi Sëriñ Tuubaa, ndax mbégam dong lañ ciy sàkku, Yàlla nañ ci dajeek moom. Waaye di ko sàkkul mboolem soppe yi nga xam ni dañ koy teewlu fu ñu mën a ne. Mu mel ni dinañ koy def ci réew mi, di ko def ci barab yi fasanti ko fu ne ci réew mi. Jàpp naa ne ñu nekk muy Sénégal bariwul fu ñu fi taxawagul yëkkati fa xasida. Bu dee bitim réew it am na ci barab yi dëkk yu bari yu wuute yoo xam ne dem nañ fa jàng xasida. Bokk na ci dëkk yi nga xam te ne lu mel ni Afrique du Sud, mel ni Gabon, lu mel ni États-Unis Amérique, dem nañ fa. Keroog bi ñu taxawee Nations Unies di fa jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, wóor nañ ni yëg nañ loo xam ne dara bay dara dara waralu ko, lu xam nañ ni du barabu dara ci wàllu luñ mën a wax ni dafa yéeme, waaye daa bokk ci barabi àddina yi ñu gën a kaweel. Buñ fa yóbboo xasida Sëriñ Tuubaa yi jàng ko fa, kon duñ def loolu rek xam ni sëriñ bi yaatal na ko ci àddina fa. Kon dañuy ñaan mu gën a yaatu, sama borom gën noo sàmm sunu liggéey.
Ndeysaan, kenn du sëñ bi. Léegi ñu gis ni comme ni nga ko waxee, voyage ngeen, xasida yi egg na foo xam ne seen jëm sax eggul foofu. Ñu gis ni nag jamonoy tey jii, mbas mi muy Covid bi ak liggéey yi nga xam te ñu bari tëj na léegi ci dëkk bi, ak activité yu bari tamit mënatuñ koo def. Ñu la doon laaj nan nga koy dundee.
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek ni ñu koy waxee, di ñaanal si moom Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, ndax ku ne xam ne ne xew-xew bii bi mu xewee ci àddina bi léegi, sëriñ bi taxaw na ci taxawaay bu rafet boo xam ni àddina ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñaan mu yàgg fi te wér te ay ndamam ci Sëriñ Tuubaa di yokk. Waaye niñ koy waxee rek, bu dee ci mbirum àddina niñ ko xamee moom, mbir la moo xam bi mu ñëwee lu bloqué àddina bi la, ndax kenn mënatu la génn. Bu dee ci dëkk bi ñu ne ci Sénégal, tere nañ ndaje yi, tere baas yi ak tant yeeg yooyu, nga xam ne lu ci ne daanaka mën ngaa wax ni ci jamono yi nga daaw ba ren mën nga ni programme bu wér amu fi. Loolu nag jamono indi na ko, nga xam ni kon day mel ni arrêté na ci suñu yëngu ci kaw lu bëree bëri. Teewul nag xasida yi moom dañ naan darul udimu fii ka Sénégal day dox te du taxaw, maanaam ñu ngi koy dundal ci suñu biir, di ci dox, di ci def ay liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy waajale bu liggéey bi tijjiwaatee ñu mën ko yaatal. Loolu nag dañuy ñaan rek lii fi ne yàlla na ko fi Yàlla jële ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye mu mel ni lu ciy nuru coono rek Sëñ Tuubaa ñu koy teggil, ndax boole nañu jëmm yoo xam ne ñu ngi topp liggéey bi di Bëgg saa su ne nga xam ni seen yitte ci yow ak seen yéene ci yow duñ ci xaar nga jàngee nga bañ a jàng. Maanaam jàpp nañ ni suñu dégloo sa xasida rek war nañoo yónnee sa seen addiya ci sa jëm ngir Sëñ Tuubaa. Loolu nag tax na lu ci ñëw lu metti mën nañuy wax ni yëgunu ko, waaye noo ngi ñaan nag Yàlla jële ko fi ndax ñëpp mën a delluwaat seen.
Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Sonn nañ trop. Ñu jeexalee ci dernière question bi. Muy sëñ Moustapha, ñu doon laaj say projet, ndax ñu kuy dund. Ñëpp nag, jàngkat beeg ñëpp daal am nga ay projet, ñu bëggoon xam say projet.
Waaw, loolu de xanaa projet bi de xam naa li ci jiitu daal mooy làq ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bi. Loolu daal moom moo ci jiitu, ndax sunu yëngu gi ak sunu dal gi lépp mën nañoo wax ni suñu amee benn xemmemteef boo xam ne dee na ci suñu xol yi, mooy saa suñu xëyee nu ñuy def ba sëriñ bi di bégg liggéey bi. Waaw, bu dee ci àddina nag jàpp nañ ni lépp loo xam ne nit ku baax war na koo am rek, sunu jom ak sunu pas-pas war nañ ko mën a may. Loolu nag amul luñ ciy xaar. Waaw, lépp loo xam ne doomu aadama da koy wut ci lu baax te jom di ko maye mbaa ngor mbaa pas-pas, jàpp naa ni kenn du ci jiitu. Kon am nañ yitte liggéey bi ñuy def nga xam ne moom lañu sëriñ bi xiir ñu nekk ci ñu ciy liggéeyloo. Dëgg Yàlla, lépp loo xam da koy yombal bu ñu soñoon day ànd ak ñun ci liggéey. Teewul ñu amoon programme boo xam ne defoon nañ ko ngir yaatal ci liggéey bi ci kenn ku ne fa nga ne ak loo mën a sori sori rek, teewul ngay mën a topp suñu liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def, rawatina liggéey yu yees. Ndax jamono jii rek jàng nañu xasida bu Wakana Haqqan, bokk ak ay jàngkatu xasida yoo xam ne ñu ràññee la ci dëkk bi, kenn ku ci ne bëgg seenum njàng lool, ngir ñu ànd ko ak Kati 360. Képp koo xam ne yaa ngi koy soxla, mën ngaa dem ci application bi ñuy wax Kati 360 ngir mën ko fa fag. Mel ni ànd nañ ci sëñ Akassa Samb ak Serigne Moussa Seck ak Serigne Moussa Kalaamulahi, nga xam ni liggéey la boo xam ni li ci jiitu mooy ñaan mbas mi jóge fi. Ndax xasida gën ci jàng mooy Wakana Haqqan. Sëriñ bi xam leen ni buñ ko maasee woon di jàng, àddina jàmm rek a fi am. Waaw, jàmm rek a fi am. Wax na ni sax maanaam lu ngeen seen ci ay di ko dégg te gisoo leen ko, xasida gi moo tey ngeen jot ci. Kon nag buñ jàngee xasida boobu ngir bëgg mbokki taalibe yi fu ñu mën a ne, buñ ko bëggee am, nañu dem ci application bi ñuy wax Kati 360 ngir man ca fàggu. Waaye fàggu boobu ñu koy fàggu yi ñoo xam ni jubluwul ci lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jàppale ci jàngkatu xasida yi, ndax jàngkatu xasida yi tamit maanaam seen kaset yi ñu daan defar ak CD yi ak clé yi di ko génne ngir nit ñi di ko mën a jot, jamono tax na léegi yooyu mënatu la, daanaka ni mu waroon demee demeetul. Te bari na koo xam ne day bëgg a wecceeku sam njàng, waaye nag boo xamee fu mu ko mën a jëlee dina ko mën a dem wecceeku. Kon ñoo ngi ciy soññ ñëpp ngir ñu dem ci application bi ñuy wax Kati 360 ngir ñu mën a yaatal liggéey foofu.
Dégg ngeen li sëñ Moustapha wax, nee na bu ngeen duggee ci application boobu ñuy wax Kati 360, lépp lu ngeen fa bëgg rek di ngeen ko fekk, muy wàllu audio. Créé na aussi benn album bu bees boo xam te ne bu ngeen duggee foofu rek incha Allah di ngeen ko fa fekk, ni ngeen ñi koy bëggee soppam yi yëpp. Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga tàggatoo, waxtaan bi neexoon na trop, macha Allah, ñu bañ a yàq sa temps, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko Dakar ñëw fii ba Thiès ngir lii nga xam ne jubluwoo leen ci loolu yaatal liggéeyal Sëñ Tuubaa, tax ngeen ñëw fi ngir topp ñu, fekk ñu fi ñu dëkk, waxtaan ak suñuy waajur, waxtaan ak ñun, laaj ñu ci liggéey bi. Loolu nag amuñu seen fay, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay te yëkkati liggéey bi ba fu kawe seen jot. Xanaa di sant mboolem jullit ñëpp rek, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, waaye di ñaan Sëriñ Blaat Mbàkke suñu wasila, sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di sant mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom lay àndal saa su ne ci liggéey bi, ci lépp loo xam ne yëkkati nañ ko rek ñu ànd ko ñun, te buñ ci jiitalee groupe soppe yi nga xam ne day mel ni yaatu nañ loolu ci réew mi ak bitim réew, te bu ñu tuddee Sëriñ Xaadim Lo ak mbokki taalibe bi ñu àndal ci liggéey bi yëpp, soxna Ami Ndaw, Sëriñ Alaaji Seen Dina mel ni tudd nañ ñëpp, di ziyaare Sëñ Fallu ak ñi nga xam ne fu ñu jëm rek ci àddina moom la ñu àndal, mu ànd ak ñun ci di dawal fu ñu jëm ñu ànd ak ñoom. Kon dañuy ziyaare mboolem soppe yëpp rek, di ñaan ci réew mi ak bitim réew foofu waaye ne tey bëgg xasida yi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tawfiix, defal la taysiir ci barkeb Sëñ Tuubaa xasida.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Léegi kon mbokk yi, li leen indi doon tey seen émission Sunu Impact avec toujours Katy 360. Dégg ngeen témoignage yi waajur yi def si sëñ Moustapha ak sëñ Moustapha aussi question yi ko posé leen ci doon bi, macha Allah, waxtaan bi neexoon trop. Ñu leen di jox dig daje beneen émission incha Allah ak beneen jànkatu xasaay mu ngeen jëf lii lay toog.
Média, ah kon Emedia, kon ñun yéen suñu télé nu yéen lañu am de. Ah, ki bëgg suñu doom ba di ko topp, kon noonu moom yéen leen war a bëgg. Bu nuy bëgg yéen la ñuy jiital. Kon yàlla na média yàlla na yokku. Waaw, yàlla na yokku. Saa borom def fa tawféex ak xéewal ak lu gën a kawe seen jot. Ah, jërë ngeen jëf.
الإجابة ولتزرف الصلاة لسابا هنا لي وابلي الإجابة. ربي إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.